Mbokk yi, war na ci ñun ñu xam ni xeex bi kon xeexu diine la. Ngir lan? Mooy Palestine, suuf soosu fa la Yàlla di dekkalee jaam yi, mooy ardul mahshar. Xadis yi ñëw bëri na lool. Mooy ñetteelu jàkka ci jàkka yi màgg ci lislaam. Fa la Yàlla rañaane yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yóbbu ko ci kaw asamaan. Fa la Yàlla dekkalee yonent yi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di leen di jiite. Kon ku ci am àq, waa lislaam ñoo ci gën a am àq. Beneen bi, mboolem yonent yi fa nekkoon, mu yonent Yàlla Muusa, di yonent Yàlla Suleymaan, Daawud, di yonent Yàlla Isa, ay yonent lañ yoo xam ne jullit ñi dañ leen a gëm, yonent yi lislaam lañ, kenn gënuñoo Yàlla ci ñoom. Kon ñii di xeet wu ndaw bii nga xam ne tolluñu neen, ñu juif yi teg ci loxo di massacre jullit ñi, di leen mbugal, lii xew naqari lool, rey ay xale, rey ay màgget, rey ay jigéen, def ay xale ay jirim, ay jigéen di tënj seeni borom kër, bàyyiwuñ kenn, toj ay jàkka, xotti worma, lépp loo xam ne lu ñu tëral la ci norme de guerre ak ay règlement yoo xam ne guerre da ko respecté, ñoom respecté wuñ ko, dañ ko bafoué. Kon ñooñu nit amatul lu muy séq ñoom ci teraanga, parce que ñoom xamuñu teraanga, xamuñu tedd nga. Loolu moo tax jullit ñi seenu yaafuus, seenu bàyyi seen diine, seen ñàkk ngooy seen diine, kenn ku nekk wut loo samp téye ko, loola dox sa digganteeg alquran, dox sa digganteeg sunna, dox sa digganteeg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu moo gën a màgg ci yow ko Yàlla ak yonentam. Loola ngay xaar ku ko tudd, xaaroo ko tudd Yàlla, xaaroo ko tudd yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu moo leen delloo ginnaaw, sori leen seen borom, Yàlla seetaan leen ñu yaafus lool, di dund ak coono ak mbugal ak ay jafe-jafe. Suñu borom dafa waxoon ni lépp lu leen dal ci musiba, yéene ko fàggoo ci seeni loxo, te sax nag Yàlla am na yu mu leen toppeewul, baale na lu bëree bëree bëri. Mbokk yi, kon foog ñu dellu dellu gu dëgg, jullit ñëpp ci kaw suuf dellu dellu gu dëggu, dellu gu Yàlla gërëm, ci wéyalaat suñu ngëm suñu digganteeg suñu boroom, rafetalaat suñu jokkoo suñu digganteeg suñu boroom subhaanahu wa taala, sori lépp loo xam ne ak ndëngte la, ak mooy Yàlla ak kàccoor, ngir ñu mën a amaat tedd nga ak ndimbal ak jàppandal gu bàyyeekoo ci borom bi subhaanahu wa taala. Parce que ndimbalu Yàlla ak mayam ak taxawu la ak génne la ci ay jafe-jafe ak mayaat la kàttan ak doole, loolu mi ngi fi toujours, waaye dafa am ay charte, dafa am ay conditions yu leer yu ñëpp xam. Waaye jëfe ko la ñu war a def nag, donte jëfe ko dafa laaj état bi rëy rëy, bëreeg bakkan, bëreeg yu bëree bëri. Su ma dafa wax ne Yàlla dig nañu gëm Yàlla ci yéen tey jëf-jëf yu baax, Yàlla dina leen jàppandal, wuutal leen ci kaw suuf, ñu wuutu fi ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon, comme ni ko Yàlla defee woon ñi jiitu woon. Yàlla dina leen dëgëral diine ji nga xam ne moom la leen gërëmal. Yàlla dina leen soppil ay tiitaange, mu soppil leen ko li nga xam ne mooy ak dal ak ñàkk tiit. Amatul, dootu am kenn ku ngeen tiit wala ngeen koy ragal, ci kaw ngeen jaamu ma, du ngeen bokkaal ak dara. Képp ku weddi nag, ñoom ñooy ñi kàccoor. Kon suñu borom wax na ban yoon la ñuy jaar, tracé na ko bu baax a baax a baax. Yoon bu ñu ci jaaree am li nga xam ne mooy ndimbalam. Mbokk yi, suñu borom yittewoo gi mu yittewoo ñu war a xam ñun ñooy al yahud, moo tax Yàlla alquran saar wi ci njëkk muy Fatiha mu tudd leen ci gayril maghdubi alayhim. Ñu ñëw ci ñaareelu saar wi ci alquran muy Baqara, suñu borom li mu nettali ci histoire yahud ci suratul Baqara kenn xamut nu mu toll. Ñetteelu saar bi ci tege mooy surat Ali Imran, Yàlla nettali benn xeet ci biir banu Israil muy Ali Imran. Ali Imran, li wér ci waxu borom xam-xam tafsir yi mooy benn famille lañ ci biir banu Israil, te ñoom ñooy famille bi mës a jub ci banu Israil. Ali Imran ñooñu Mariam ci la soqeekoo, ñeneen ñu baax ñëpp ci banu Israil ak yonent yi ngay dégg ci ñoo ci xeet boobu, ci famille Imran boobu lañ génnee ci biir banu Israil. Mboolem yonent yi ñëw ginnaaw gi ci famille Imran boobu lañ génnee ci banu Israil. Ñoom ñooy benn xeet bi baax ci waa banu Israil, ñoom la Yàlla baaxal ci banu Israil. Moo tax yonent yi ñëw yépp ci Ali Imran lañ génnee ci biir banu Israil. Bu dul ñoom, koo jël ci banu Israil ku yées la. Loolu moo tax suñu borom ubbee ñetti saar yooyu ci alquran, wax ci ñoom Fatiha, tudd fa yahudi, nettali seen histoire, seen digganteeg Moussa ci li nga xam ni moom mooy suratul Baqara, waaye nettali seen mbir ci Ali Imran mu ñetti saar yi njëkk, wax fa ni bu baax ci ñoom. Waaye yemu fa, ba xam wax nañ ne sax boo demee ci Laaraaf, suratul Laaraaf ak suratu Taaha, ñaari saar la ñuy wax xam ne ñëpp xam nañ ne makkiya la. La ñuy wax mooy problème waa Màkka, waaye ànd ak loolu pour yittewoo banu Israil, ñaari saar yooyu gudd lool di wax ci waa Màkka lu bëri, Yàlla dugal ci biir nettali histoire banu Israil pour wane waa Màkka ne lu leen dugal ci ak ndëngte am na ñu leen rawoon, te Yàlla joxoon na ndimbal ak yonentam, kon mënu leen a def lu jaaxal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu bokk na ci li nga xam ni wala maa tafsir tudd nañ ko ci li tax ñaari saaroo li ñu nekk makkiya makkiya, Yàlla dugal ci biir banu Israil, tudd ci yahuud yi, te yahuud yi ñëwuñu woon Makka, ñu ngi woon Madina.
Makka kufaaru Quraysh ñoo fa nekkoon. Allahumma inna nasaluka alhuda wattuqa walafaafa walghina. Allahumma habbib ilayna alimana wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna alkufra walfusuqa walisyan. Ya hayyu ya qayyum birahmatika nastaghis. Allahumma rahmataka narju fala takilna ila anfusina tarfata aynin wa aslih lana shu'unana kullah. Allahumma a'izz al-islama wal muslimin wansur ibadaka al-mujahidin. Allahumma rudd al-muslimina ila dinihim raddan jamila. Allahumma harrir Falastin. Allahumma harrir Falastin. Allahumma ansur ibadaka al-mukhlasin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulik nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Qumu ila salatikum rahimakum Allah.